Merci.
Copine maintenant, ah, putain.
Genre boobu moo
Waaw.
Léegi ba affaire bi amee, affaire bi commencé liggéey ci moom, li ñuy liggéey moom
Jàppale
Lu leen fi dese moo gën a néew que liñ fi dese. Comme que Yàlla def na ni ba ñoom am nañu jabar ba génn te xool nekk ba mu doonee takk jabar. Soboa commercial normal mooy, mais papa ji moo ko jàppale
Waaw.
Xam nga affaire bi léegi Soboa amul seen kii.
Waaw, mais ñoom gisee nañ ko.
Waaw, xool léegi nag ñu bëgg naa
Non, mais noonu lay demee.
Dégg naa ci lu nekk pour wax boobu.
Non, gis nga fa leen di dugal bu baax. Fa la ñuy mujjee.
Waaw.
Parce que xam nga sëy bu bees.
Waaw kay.
Ñoom pour ñoom kees baa ngi foofu.
Ku nekk woo Léegi nag ba ma bàyyee yéen ba problème yi amee ba mu ñëw ko benn yoon ma ne ko mun ngeen donc moom bu nekkee am na
maa lay demee. Dégg nga.
Am ñoo xam ne bu la dalul moo ko
Waaw.
Kërëb kërëb noonu nii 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 ba affaire bi incident bi am ñu gën a set.
Si si, man kay moo kii suba boo deful dara kay moo dem.
Ba incident bi nag, booy bi mu war a ñëw, affaire bi booy bi ñëwul, toog ba dernière minute nelawal ñëwul ci def naa xel avant ci dëgg affaire bi nag. Et puis suñu papa bi ñu doom nekk un milieu boo xam ne ñu xam Voilà, déshonoré bu mag la. Te ñi naan mérité wul loolu quoi, comprendre nga, mérité wul loolu, moom xale la, mérité wul loolu.
Loolu moom loo xam ne yoonam nekk.
Waa kay, ñu jógee ba ñu jógee lële weekend bi ci topp ñu ñëw parce que réunion seen bi ak seen
Waaw.
Comprendre, ku nekk wax sa frustration quoi, yow yaa ngi def ñoo yàpp kër kër, xam nga affaire yooyu.
Waaw.
Lu yomb bi mel na, comprendre. Léegi nag comme que demee na noonu, ndekki temps yooyu sax moom ndekki ñàkk na liggéey
Non, mais Aliou voyage
bu réaliste. Dégg nga problème bi moom liggéey sàngara la.
Non, xam na comme li nga wax nii.
Waaw.
Xam nga comme li nga wax nii, ñoom benn yoon bi la ak bi ngeen bi ngi xel leen ñu aj ñu def ko benn yoon, yóbbaale yooyu kii moo gën.
Parce que bi ñu
War gleich da, was?